Nag dama lay jox benn secret boo xamante ne secret njël la, toog muy dox te du la wàññi dara. Surtout Mariama, du xam ngeen ko, moom ngay bind ba mu jeex. Say bagage su kër, say matériel, ndab yeeg, salon beeg, waañ beeg, maanaam kër gi moom ngay raxase kër gi ba kër gi set. Cheikh Ibra, boo demee da nga bind sootu Mariama. Kër gi moom nettoyé nañ ko, set na wecc. Na nga ko wis ci kër gi yëpp. Sootu Mariama kese, amul loo ci dolli. Wis ko ci kër gi yëpp ba mu daj, ruq yeeg, salon yeeg, fépp wis fa sootu Mariama. Bu dee jënd nga ay ndab yu bees, ñu raxasee ko ndab yëpp, jël ndab yi weer ko ci naaj bi ba mu wow. Ñàkk ba yowmal xiyaamatu akbar su jaaree ci dëkk boobu noonu, li tax muy teggi seen dëkk, xam nga la moo tax? Sa kër gi nga def loolu moo tax. Loolu ñuy wax ñàkk ak toroxtaange teggi na. Wal xaytu alayka mahabbatan minni, boo ko bindee 700, def ko saafara, wis ko ci kër gi. Balaa laa kër gi soof, kër gi rek laa wax ne balaa mu laa soof nga amaat beneen kër. Salon bi, balaa ngay dem na salon bi soof na ma, nga amaat beneen salon. Xanaa na nga lekk njëgu salon bi, mais njëgu salon moom du jóg ci sa poos. Njëgu luy tabax kër du jóg ci sa poos. Kon loolu dégg-dégg la laaj, leer na. Kon kooku nañ ko bàyyi xel bu baax. Boo amee sa oto nga bind ci verre bi xitmiir, sunu borom dana la musal ci ay oto. Boo toogee bismillaahi biha salaaman xayoman, sunu borom dina la musal ci ayu oto. Yamliqa maslina makasalina marnos dabarnos sagenosin kafastatayosin xitmiir, def ko ci direction bi, sunu borom dina la musal ci ayu oto. Ci table de bord bi boo ci bindee wal xaytu alayka mahabbata minni, oto boobu boo ko wàccee bu ko gën a tooy ngay war. Secret oto ngo sëñ bi, li ma xam ci secret yi dafa bari de, mën naa toog ba fajar di wax, loolu dérangé wu ma, parce que li ma yor maa ko moom, ma Sàmba joxuma ko, ma Demba joxuma ko, maa am yéene di ko maye. Ku ko defee nii ma ko waxee te bañ ko yàkkamtee nenn, sunu borom dina la ci defal sutura. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, ñaan Yàlla sunu borom dolli ñu tawfeex. Parfum bii nag ki ma ko joxit, Yàlla na sunu borom dolli sutura bu baax. Xanaa xamoo ne saa yooyu jàng alxuraan nga wut sa benn parfum bu neex rek, nga jàng ci inaan zarnaaw juróom-ñaari yoon, def ko ci parfum nga ko ba pare toog di jàng alxuraan. Alxuraan moom alxuraan day soppaliku jëmm toog ak yow di jàng boppam. Wala yéen loolu xamoo leen ko? Hein? Yow mosoo soppaliku sa bopp yow? Hein? Mosoo soppaliku sa bopp? Nit dafa war a soppaliku boppam. Xam nga des fois bu la nit waxee nga ne ko man, bu dee ko dégg olof mu ne la yow man, nga ne ko man mii, foo teg mu ne la cër la. Te des fois nga ne waxtaan naag sama xel. Kon yow danga fay nekk, sa xel nekk fi. Bu fi sa xel nekkul, kan moo fi nekk? Nit bu amul xel nit la. Ah, kon lan mooy nit? Kon lii du yow, yow yaa ngi ci biir. Mooy ki ngay waxtaan sa intuition, kooku mooy yow. Yéen ñaar nag da ngeen a nuroo teg teg ba mel ne comme ay seex wala comme sa taqandeer. Di ko suuraale, di ko bàyyi xel. Li ma waxoon nag ci asalaamu alayka bi ayyuhan nabiy bi, am na ñoo xam ne ñu ngi koy laaj, waaye li tax ñu ci bëri du ma leen ko jox ci TikTok bi, xam la moo tax? Loolu pour sama waa daara la. Dafa am lu may joxe pour TikTok bi, am loo xam ne du pour TikTok bi. Dama ne Ku bëgg a gis yenante bi di nga dund sallallahu ala Muhammad, loolu koy amul kaa jëm te ñëw. Ku bëgg a dugg àjjana te deewa goo di nga ñam sallallahu ala Muhammad. Loolu moom amul ay suba ginnaaw suba. Waa sallallahu loolu xam nañ ko. Mosoo fee dégg ku fi taxaw ne la ku bëgg a dem àjjana tey dund ñëwal, mosoo ko dégg. Ay diggu yow mal xiyaam rek ngay dégg, digg boo xamante ne fu mu toll nii li nekk fii ci àdduna sax kenn lijjanteegu ko. Man digguma la yow mal xiyaam de, dama ne la ndax bëgg ngaa xam ne am nga dara yow mal xiyaam, waaw wala déet? Nga ne ma waaw, man la kaay ma teg la ci yoon bi. Ndax bëgg ngaa xam sa bopp? Nga ne ma waaw, man la kaay ma teg la ci yoon bi. Ndax bëgg ngaa xam Yàlla? Nga ne ma waaw, man la kaay ma teg la ci yoon bi. Ndax bëgg, ndax bëgg, ndax bëgg, ndax bëgg nga, ndax bëgg ngaa gis yent Yàlla Muhammad? Nga ne ma waaw, man la kaay ma teg la ci yoon bi. Ndax bëgg ngaa gis li nekk ci sa biir bàmmeel balaa ngay faatu? Nga ne ma waaw, man la kaay ma teg ci yoon bi. Ndax bëgg ngaa dugg àjjana te deewu ko? Nga ne waaw, man la kaay ma dugal la àjjana. Borom boobu oyof bi nag boo waxee mën a laay sëñ bi moo mën a dóor nit nan lay dundee dem àjjana. Waaye kooku bu ko tontu may ko rek, léegi mu ñëw la sëñ bi damaa gént. Ah waaw, léegi dafa gént moom fa mu demoon ko fa nekkoon te moom mu ngi fi toog tey mu wax dëgg wala mu wax lu dul dëgg. Kon loolu du jar a bàyyi xel la. Sallallahu ala Muhammad du ay caaxaan. Dama ne képp ku nekk ci TikTok bi ak sëriñ boo mën a doon te nga nekk ci biir TikTok bii, da nga bàyyi xel ne waa sallallahu ala Muhammad ñoo téye TikTok bi ci seen diggu loxo te duñ ko séddale kenn. Ku mu neex ñoo ko yor, ku mu naqari ñoo ko yor. Sëriñ si mu neex ñëpp ñooy waa kër yenant bi, sëriñ si mu naqari yëpp ñoom ñooy waa kër Iblis. Waxuma ko ne Yàllaa ko wax. Yàlla mu ne képp koo xamante ne da ngay dund sallallahu ala Muhammad nga am mbégte ci moom, yow kat ku baax nga.
Man de gis naa si chrétien bi si dund de.
Waaw, gis na.
Chrétien laa lay wax.
Chrétien, waaw.
Bu jigéen.
Waaw.
Dafa amoon problème ak borom këram. Sama benn xarit moom wax doon nettali. Xaritam, sama xarit boobu. Dafa mooy chrétien bi. Chrétien bi dafa ñëw si tantam. Di ko naan borom këram. Temps yi dañoo am problème, mënuñoo jubóo. Kooku nag nee ko man, ah man de musulman. Xaw ma leneen lu ma lay jox par suñu diine bi. Léegi mu digal ko. Sallallahu ville lañ dëkk. Mooy côté plateau. Après sama copain bi, parce que jamono bi may ñëw fii, dama doon teew mu ne ma ne ko chaque jeudi daa am fi may dem, mais macha Allah waxu yonent bi rek lañ fay wax. Sallallahu lañ fay dund quoi. Bon, bi ma ko expliqué, daanaka mu ne ma man nag am na lu ma déggoon secret. Ma ne ko ban secret? Ma ne ko man am na benn chrétien bi ma déggoon. Moom sallallahu lay dund. Ma ne ko chrétien? Mu ne ma dafa amoon problème ak borom jëkk borom këram. Daanaka bi mu demee foofu, sama tante bi digal ko ne ko del si kër sallallahu. Bi mu dégg si këree sallallahu boobu noonu, di ko wir, di ko wir, daanaka borom këram da koy toppaat, di ko toppaat. Man bi ma ko expliqué, ma ne ko waa mais te kooku chrétien la. Mu ne ma ah kooku sama tante bi da kaa jox rek mu jëfee. Da doon essayé daanaka daal, da doon essayé rek, essayé la woon, mu essayé rek mu jàll. Moo sama xarit bi ñëw di ma ko nettali, ma ne ko mais léegi sama xarit bi moom it loolu rek lay dund.
Waaw, xam nga Li ci nekk mooy waa daara ji, ñi yàgg ci daara ji xam nañu fii liñ fi tuubal ci ay nit, kenn xam mu toll.
loolu rek.
Am na sëñ Fallou am na ko ma envoyé ci TikTok bi benn vidéo, xale bu tuuti la, xaw ma bu ko jox kurus, moom sallallahu ala Muhammad lay wér, xale bu ndaw. Dama leen bëgg a xamal leen, gis nga yéen ñii, balaa ngeen egsi ci man fekk na ma dugg naa ci biir collège yi bu yàgg. Wala yéen xamoo leen loolu? Man damaa universel de, nekk ma fii naan la ay kaay ma xëcc la ak yooyu yëpp nekkuma ci. Dama ne maa ngi tudd sama benn jigéen ju ñuy wax Marème Soda, mu ngi dëkk Mamel. Doomam bu ñuy wax Jooma, xale la bu ndaw, day jàng école. Yaayam maa ko jox salalaaw, moom xale bi salalaaw bi moom moo ko transféré waa école am. Xam nga man ban porte laa ko ubbi ci salalaaw, te fi muy jàngale ay doomu patron rek ñoo fa ne. Am na ci benn xaritu tubaabam boo xamante ne xale bi moo ko jàngal salalaaw, moom la ñuy capture image.
Wàllu capture.
Effectivement.
Waaw, xam nga yéen dañu koy def seen portable, xale yi dañ koy def ci tableau. Mosoo leen xam loo ne salalaaw day def capture? Comme ni ngeen defee capture image nii, mosoo leen ko xam?
Bien sûr.
Mais am na ñoo xam ne dañoo sécuriser seen application ba boo defee capture image bi du ñëw. Loolu xamoo leen ko woon tamit? Mosoo leen ko gis? Sama soxna si am na fu mu mosoon a dugg doon capturer image bi, da koo capturer ñëwut. Ma ne ko ñi dañ koo sécuriser, tubaab bi dofut, même boo ko capturer du ñëw. Mu wax ma ne ko jooma mu naa ma ne ko boo dematee bay jàng, boo demee ba jóg balaa ngay def dara na nga jàng ñetti salalaaw. Boo demee ba ubbi sa carnet na nga jàng ñetti salalaaw. Su fekkente ne jàng nga li ngeen di jàng ba maître bi bind leçon ci tableau bi, ngeen xool ko. Boo ngeen ko xoolee nga jàng ñetti salalaaw, danga koy fixé jàng ñetti salalaaw, gëmmal bàyyi ko mu effacé. Bu la neexee boo xoolee sax day mel ne affaire dañ ko mémoriser ci sa mémoire bi. Xale bi def na ko du benn yoon du ñaari yoon. Ba mujj gi nag secret boobu nag mu bëgg ko siiwal nag ci école bi nag, yaa ji ne ko déedéet bu ko siiwal. Bi muy def seen examen yooyu noonu def na ko, jàngal ko xaritu tubaabam bi, xaritu tubaab bi def ko, ñoom ñaar ñu am. Kon affaire mu ngi évoluer de. Yaay daara école ba mu nekkoon fa mu doon jàngale dugal na fa salalaaw, xale yëpp ay salalaaw. Mouhamed benn école ba mu nekk di fa jàngale ci collège boobu noonu xale yëpp ay salal. Maanaam salalaaw siiw na de. Yéen da ngeen yaakaar ne ay TikTok yii nii. Xol man dem naa ci racine bi bu yàgg yàgg yàgg. Man bi ma duggee ci biir racine bi dafa yàgg, ay at la. Am yoo xamante dañuy màgg màggaale salalaaw. Moo tax ma doon leen junj ne leen jamono gi ay xale yu ndaw ñooy jóg ñu wax nga teg ci baat ñu ne war la àjjana nii nga gis, wala ñu war la yenent bi nii nga gis, te xale yooyu ñu ngi jóg benn par benn. Yéen ngeen yaakaar ne yéen ñii rek laa am, yéen a nax seen bopp. Ah sëñ bi man aw ma leen yéen kese de.
Dañoo xër.
Boo demee Europe ñi fay salalaaw kenn xamut nu ñu toll. Maanaam raison boo dem léegi ci Sénégal boobu, raison boo dem am na fa ñu fay salalaaw. Adduna bi bëri na ci dëkk yoo xam ne boo fa demee am na fa ñu fay salalaaw. Am na koo xam ne France bii la nekk, su xelam nekkee ci borom këram te borom këram mënagul a ñëw, xam nga loolu day faral di sonal jigéen. Ñetti salalaaw lay dóor ak ñetti lexlaas, dóor ko ci nëq bi, affaire bi ne ni mu nelaw. Loolu mosoo koo dégg de. Ay yow yéen kon gisagoo leen dara ci salalaaw. Maanaam salalaaw li ma ci war a wax damay waxtaan ak yéen nii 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 rek. Salalaaw ala Muhammad day amortiser tubaab ba mu nooy ci yow nepp comme coton, comme li ñuy wax subhaanallazi saqara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin, su koy wal ba mu nooy. Évolution adduna bi, li tax adduna bi di évoluer, sallallahu ala Muhammad moo tax adduna bi di évoluer. Loolu il faut ngeen bàyyi ko xel. Science li tax muy dox ba tax ngeen mën a évoluer, science ci wàll boppam mu ngi génnee ci biir sallallahu ala Muhammad 369 368. Bu ngeen laajee Tesla ngeen demandé ko ci internet bi, dinañ leen def 369. Bind leen après seen portable, du maa ngi ci biir, bind leen seen portable Tesla, Nikola Tesla, ngeen xool ko, dinañ leen ko démontrer scientifiquement. Ñun suñu code bii ñu yor nii moom la Nikola Tesla yoroon, toj dëkk bi, créé fi énergie bu dul jeex, technologie bi yépp scientifiquement, ba tubaab yépp jaaxle ci moom, ba léegi dañ koy waxtaanee, te néewam kenn mënu la wax néewam fii la ne. Waxoon naa leen ko sànq, te moom fu muy émerger, fan lay émerger? Mu ngi émerger ci biir planète Mars bi. Nikola Tesla foofu lay émerger, Mars lay émerger, fa la doon jëlee lumière bi. Wan nañ ko code bi, mais wanuñu ko tur bi, chiffres yi wan nañ ko ko, mais mooy wanuñu ko. C'est comme moom nasaraan la, ala bi ñëw mu nekk 369 di sallallahu ala Muhammad, joxuñu ko tur bi. Bi Bachir ñëwee ñu jox ko sallallahu ala Muhammad, kii ala la, kii ala rek nag la Muhammad, mu nekk 368. Dégg nga, nekk ci 4 Muhammad, ñu jox ko Bachir.
Kon kee dafa yor chiffre doxal ci àdduna, tubaab bi yëpp jommi ci moom. Kii ñëw ñu jox ko chiffre, jox ko tur bi, mu di ko doxal, àdduna bi yëpp war a jommiwaat ci moom. Kon léegi Yàlla sunu borom lan la doxalee àdduna bi? Xanaa du kon chiffre yooyu la ko doxalee? Ah, musalu sa xasal yi bii ngay ndamoo sax loolu la, 3 6 9 la. 8 bi xam nga la moo tax mu ñëw ci musalu su xasaal yi boo xamante ne juróom benn bët la, mosoo koo gis, juróom-ñeenti bët la, muy 9. Boo génnee xutbu 8 porte ngay am. Kon sama 8 ñëw na wala ñëwul? Kon ñaar yooyu ñooy dox. Kon xam nga lu fi dox? 6, 3, 8 ak 9. Leer na wala leerul? 3 ak 6 ñaar la jox, xanaa du 9? Ah, 9 plus 9 égale 18. Ah, 18, 1 plus 8 égale plus 8 égale 17. Ah, waxtu julli ñëw na wala ñëwul? 17, 1 plus 7, 1, 1 plus 7 égale 8 ñëw na wala ñëwul? Kon li may wax dama ko maîtriser di xam naa ko baax de. Xaw ma nag ku ma déggul, mais man li may wax xam naa ko bu baax. Loolu moo tax ñun waa sallallahu ala Muhammad ñu mën a toog fii maîtriser lu ñuy maîtriser, nit nekk ba fu mu nekk ko neex dans le monde entier, ñu passé la benn courant boo xam ne fi nga toog la ngay toog, mu maas la nga yëg Yàlla fi nga toog. Loolu koy ku ko mën ñëwal. Nikola Tesla waa ji États-Unis la toog, nga toog Sénégal mu énergie la yow sal bopp, nga toog lumière bi la dugg nii nga di ko gis. Fan la ko def? Suñu côté la ko defee. Yow nga mën a toog fii, yow benn jox la code bi, jox la noo bi, te yow mënuloo ko. Man waxuma la man de, man damaa mën lu ëpp loolu. Xam nga courant bu nit di gis la nii, man li may def ci jëmm lay feeñ carrément, nga xam ne kee moom dafa defaru moom, te moom du ma mës a gis, du ma ko mës a gis. Nikola Tesla lumière bii mu la monter nii, est-ce que gis nga ko? Gisuloo ko? Ah, kon kii zaahir la. Man nag dañ maa jox baatin buy feeñ ci biir zaahir. Ñaata doomu aadama ñoo toog fi ñu toog, Basiir toog fi mu toog, defar leen ba ñoom ñu yëg Yàlla, di dund Yàlla, di safoo ak Yàlla, te ñoom mosuñoo gis Basiir, te boo tuddee Basiir ñu mbëkk miir bi. Ñaata doomu aadama la? Bu ñu yaakaar nag samay programme dafa toll ci defar benn nit mu nekk sëriñ wala defar kenn, non, loolu ay kii la rek, maanaam loolu lu may foye la. Xam nga lu ñuy wax foye? Loolu sama système de jeu la bu may foye la. Man su ma la bëggee lëndëmtu rek damay créer koo xamante ne nag dama lay boole, ma koy boole coow li, coow li topp ko man, ndax ma mën a récupérer tuuti, mën a léegi liggéey leen ci monde bi. Loolu moo tax Cheikh Ibra coow li topp ko. Du moom dong laa ko defal, am na kenn ku ma ko defaloon, defaloon naa ko ñeneen, am na ñoo xam ne dama leen ko defaloon par nangu, dama leen ko defal ba yaakaar ne ñoo fi ne, dañoo commencé nangu ma nangu ko pour wan leen ne xolal du ngeen ci dara. Même Yàlla mi ñu sàkk sax bu ñëwoon ne ma Bachir jox ko ko, ma ne ko Yàlla mun naa ma ne ko yemal ci Yàlla bi nga doon, man sa jaam laa, bàyyi ba ma nekk jaam, jëfinu jaam laay def, yow jëfinu buur ngay def. Aqiiqa laay wax de, waxuma ay waxu kuy nelaw de, waxu aqiiqa laa lay wax. Yàlla buur la, sañ te ñàkk bañ a baale, ndax moo ko wax, man jaam laa, su ma neexee ma fayu, su ma neexee ma baale. Yàlla moo ma ko wax de. Benn bu ci nekk c'est assurant, n'est-ce pas? Kon li ma wax lu leer naññ la. Kon ay defar benn nit mu nekk ay sëriñ ak yooyu, loolu tuuti la. Li ëpp doole mooy nga defar ruuxu nit ki, mu xam ki mu doon mooy kan. Na loo xamante ne kenn mënu koo wax ba mu jeex, danga koy junj rek bàyyi noonu ci biir. Kon loolu nañ ko bàyyi wax suñu xel bu baax. Xale yu ndaw yii, kii sama doom la, laaj leen ñoom man su ma ñëwee kër ga nu may def. Man aw ma mag, aw ma ndaw, aw ma xàjj, aw ma seen, man ñëpp samay gaayen lañ. Waaye lu fanaan ci boppu nit yeewu na ci man de. Man duma gént, damay gis. Mën naa toog di wax yow nii, xolal nga yaakaar ne xol damay jeyeex wala damaa mën a xulle di la xulle, fekk maanaam li sama bët bi di gis, maanaam waxuma la yow, daf la bëtt, bëtt sa yuur bi, bëtt kaamil yële, bëtt mbedd bi, romb koy dem.
Man maa ngi gis leneen loo xam ne bokkut ak yow la ngay gis. Nga yaakaar damaa toog fii di xoole, toog ma fi di xoole de. Man maa ñaan Yàlla sunu borom ni mu tasee pepp suuf yi ci àdduna bi, mu tasee noonu sama jëmm ji ci àdduna bi yépp. Képp ku ciy joggi rek, Yàlla na leeru sallallahu ala Muhammad pikiir dugg na. Man loolu mooy sama mébét. Yàlla du nee na ñaan leen ma, ma may leen. Su ngeen ma ñaanee te mayu ma leen, tooñ naa leen. Man ñaanu ma ko dara, leen dong laa koy ñaan. Ni pépp suuf yi toll, ni pépp suuf yi toll, Yàlla na ko tas benn pépp suuf bu ci nekk gàddu leeru sallallahu ala Muhammad. Képp ku ci teg sa tànk, yow Yàlla maa ngi lay ñaan, yow Yàlla, Yàlla na nga ko jéggal ci barke Yonent bi. Ndax yow la neex rek nga bëgg bruit, bu la neexoon benn bruit du am, ndax fa nga nekk dara yënguwu fa. Diggante asamaan ak asamaan dara du yëngatu, ngelaw sax du fa jaar. Énergie bii ñuy noyyi amul foofu. Malaaka yi amuñu énergie bii nii. Ngelaw bii ñu am nii, malaaka yi amuñu ko de. Moo tax malaaka yi pour ñu ñëw sunu planète bi beneen problème la. Kon Tesla moom mu ngi émerger ci Mars bi, man maa ngi émerger ci Mercure, planète bi gën a tàng ci planète yi nag. Mercure moo jant bi ñoo den na, planète Terre sax jegewu ko. Li may wax nag, scientifiquement il faut ngeen gëstu jiwaat nag. Man waxuma waxu booy yi toog fii naan fii la xari jaar, déedéet. Maanaam lu leen mag laa leen di wax. Man Mercure lay émerger, te planète boobu li ëpp doole ci planète Mercure mooy dafa mel ni lu xonq, ndax tàngoor jege gi mu jege jant bi. Te tàng maanaam jant planète boobu noonu dafa bëri fer. Di sogoo benn rechercheur boo xamante ne mës na laa wax ne la dem naa planète Mercure, mësul am. Mercure ko fa dem sa papa ak sa yaay duñ ko fekk de. Mercure kenn du fa dem. Créé nañu lu ne nag pour dem Mercure, mais daal tëna leen, parce que Mercure dafa sës ci jant bi. Des fois day dem bay jonjanteeg jant bi, Mercure. Moo tax koo xamante ne da ngay émerger Mercure, moo tax bu souvent boo seetloo da ngay nekk koo xam ne da ngay gaaw a aalu. Mais nag ban Mercure ci Mercure yi? Yow bu fekkente ne da ngay émerger Mercure, ci ban programme ngay dox? Ndax ci biir xawaa bi ngay dox, wala ci biir maa bi ngay dox, wala ci biir naar bi ngay dox, wala ci biir trois bi ngay dox? Bu fekkee ci biir naar bi ngay dox, nañ la moytandiku, kuy gaaw a rey nit ngay doon. Mais bu fekkente ne ku biir xawaa bi ngay dox nag, boroom xaal ngay doon, da ngay gaaw a tàng lool, mais li ci des amul problème. Comme man rek ni ma gaawee tàng, mais nag du ma jàppal kenn dara nag, yéenoo ma kenn lu bon. Loolu moom mooy problème bi. Bis dina ñëw nag dinaa leen expliquer programme yi ni muy doxee. Léegi nag loolu jóge ci planète Mars bi, chaleur bi ko war a mën a doxal mu ngi émerger Mercure. Kon nag Nikola Tesla pour mu mën a émerger wu ci planète Mars bi pour récupérer lumière bi, kon il fallait mu jël demander autorisation ci planète Mercure bi, parce que énergie bi fa la ne. Moo tax man mu tàggu ma. Yéen nag tey ma wax leen lu ngeen mës a dégg. Moo tax mu tàggu ma man boobu juddoogu ma ngeen jàpp ah boobu man maa ngi émerger. Loolu moo tax man mu tàggu ma, ma jox ko li nga xamante ne moom la soxla ci énergie. Moo tax Nikola Tesla bi mu ñëwee, moom énergie la proposé scientifiquement, def ay découverte. Américains yi am na document yu bari yoo xam ne dañu koo soxla woon ci moom, ndax da ko doon bind, mais dañoo xamul ce qui se passe. Nikola Tesla dafa am, ñoom dañoo ay extraterrestre, xam extraterrestre lañ koy xaw ma, xamuñu luy extraterrestre sax. Ñoom américains yi ñoo tàmm waxu extraterrestre rek. Extraterrestre, cela veut dire mooy lu jombalaan la tudd rek, mooy lu ñu xamut. Te Nikola Tesla bi muy émerger ci biir 369, 369 mi ngi émerger ci biir 368, te 368 mu ngi émerger biir 92. Xam ngeen 92? Ah, 92 xam ngeen?
Waaw.
Mooy lan? Jeex na. Waaw, 9 plus 2 égale 11. 11 fu muy émerger mooy 1 1. Fu muy émerger?
Ci yeneen bi.
1 1 laa la wax, 1 1 fu muy émerger?
1 1 mu ngi émerger direct ci xadar ci ilaahiya bi. Kooku lumière Yàlla la, zaatul ilaah. Moo tax mu ne la wa akun. Akun mooy lan? Xam nga dañuy kun nekkal, déedéet, kun du nekkal la, kun nekk na. Fayakoonu vision bi am lépp sotti. Akun mooy nekkalal. Il faut ñu comprendre loolu. Moo tax ñu ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun. Kun ci namm namm lay dox. Fayakoonu daal di ñëw, namm namm ba réalisation bi daal di jàll. Waaye loolu du wax ji. Wax ji mooy ndax yéen li ngeen yor xam ngeen ko. Waaye léegi dara war leen mën a jaaxalam. Lu tax sallallahu li muy bëri bëri doole, code 3 moom lakkal gaa yi witt di toj dëkk bi, du ngeen ko demandé. Waaw, wër leen ngeen xaw xoolaat loolu. Nikola Tesla fu mu commencé ay recherche du ci 3, ñu ne 6, ñu ne 9. Waaw, code 3 nag du ngeen ko wër, jommalu leen. Résultat yi fi code 3 def gis ngeen ko, ah li ëpp ci doole ci daara ci code 3 moo ko liggéey. Vite fait damay tëb 6. Nikola Tesla fu mu mujjee du ci 9. Ah li defar ruuxu jaam ñëpp moom neufam da koo defaree àdduna bi. Ñun suñu neuf dañ koo defaree ruux yi ak xol yi. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñun suñu neuf lan la def? Xolu jaam yi la jàpp, tàggat ko ba mu mel ne sunguf, jox ko Yàlla sunu borom. Yawma laa yanfau maalun wala banun illa man atala bi qalbin salim. Yow mi may dégg, baal naa la ci barke Yonent bi. Su ma la tooñee, baal ma. Soo amee ku la tooñ, baal ko. Soo tooñee nit, baalu ko. Ndax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan, bul fàtte ne lil alamin, ñun ñii ci lañ bokk. Kon kële nasaraan la, doxal ci ay code, defar àdduna ba nga jariñu. Ñun ay nit yu ñuul lañu, ñu jël code 3 doxal ci luñ ci bëgg a doxal. Jinne buy lappi lappi sax boo ko dóoree code 3 mu ne tekk. Maa la ko wax. Bopp buy metti, code 3 mu ne tekk. Oto boo nekk nit ñi di mbel mbeli suba ngoon guddeeg bëccëg, nga dóor ci code 3 mu ne code 3 daal kenn mënu koo jeexal. Loolu lakkal nga bëgg mu jar, code 9 mu dox. Da nga bëgg a jaayante sa diggante ak yent bi, code 9 mu jàll. Maanaam code 9 moom mooy moom la ñuy wax naan tic au tac. Waaye léegi lan moo tax Yàlla tamit pour wal leen fa lillaahi asmaul husnaa lu mu ca fa doo bihaa. Léegi lan moo tax Yàlla jël asmaul husnaa def ko code 9? Du ngeen ko bàyyi xel. Tur yenant bi 201 la. Lan moo tax ñu def ko code 3? 2 plus 1 égale lan moo tax mu nekk code 3? Du ngeen ko wëri jiwaat. Te yooyu yëpp ay impair lañ, n'est-ce pas? Lan moo tax sapata ayaamin juróom-ñaari fan yi, lu tax mu nekk impair? Ah waaw, kon 6 bi xanaa danga ma naan waaw sëñ bi, waaw xanaa 6 bi moom doo ko tudd mukk. Ah kay, 6 bi naa ko tudd kay. 12 plus 12 égale 2 plus 4 égale heure yi jàll na wala jàllul? Parce que moo ne ci digg bi, mooy divisé. Loolu leer na ci seen bopp, kenn dootu ko waxati. Kon féete na boor. Kon nag sallallahu ala Muhammad mooy lépp, mooy fépp, mooy ñëpp, mooy lu ne, waaye mooy ku ne. De leen dund sallallahu ala Muhammad, bu leen ci ñaan soxla. Képp ku la naan ay ñaanal soxla yi daf lay tardeel. Ñàkk fayda munta weesu xëcc lu toll ne sallallahu ala Muhammad. Boo xamee ne mu toll ak ni per bi toll, amoo loo fay wax lu dul Yàlla naan ko noo seeka sama luyaas bi, seeka Yàlla sama oto bi, seeka Yàlla sama di. Yaa ñàkk fayda. Yàlla li nga ko lebal rek la lay fayda. Xam nga loolu moom sax baax na, daf la koy fulal. Kon lu jar a bàyyi xel la. Bu ngeen amee ay soxla yu ngeen di ñaan, am ngeen yeneen code yu ngeen ñaane. 241 mu ngi fi, 236 kun fa yakun bi mu ngi fi. Léegi nag Gars yi ñu ne waaw, Cheikh Ibra borom 236 nangam nangam dugg na fii, génn fii. Am na ñoo xam ne ñaan non, lu tax Cheikh Ibra di wax naan borom 236 moomul salalaaw nangam nangam. Kenn waxul loolu, fenkat yee koy wax. Moom jékki-jékkiwul jël 236 de, déedéet, affaire bi demul noonu de. Il faut ñu xam loolu nag. Tey ma leeral leen ko nag. 236, Cheikh Ibra man la ci doon ñaanal ak waa daara ji. Sallallahu ala Muhammad hayyul qayyumu Muhammadu Rasulullah kun fa yakun. 236, dama leen ne képp ku may ñaanal foofu nga may ñaanale. Waa daara ji ko ñaane, di ko ñaane, di ko ñaane, di ko ñaane. Secret boobu la génne ci TikTok bi, di ko joxe, di ko joxe ba mujj gi xam naa affaire bi dafa bari ci ñoom ñem ci salalaaw kese. Mu jël chaîne bi tuddee ko Kun Fayakun TV. Kon moom ñëwul tànk di naan de, moom dafa ñëw di tànk di ma jox, di tànk di ma jox, muy toq muy naan, muy toq muy naan, muy toq muy naan, toq toq ba dem ba doon géej ci moom, mu nar la ma téye ko. Kon ñuy wax bi yow ñu xam li ñuy wax baax. Moom li mu liggéey xam na ko, man xam naa ko, waa daara ji xam nañ ce qui se passe. Moo tax ma leen bu kenn tontu kenn. Am na ñoo xamante ne li leen di bëgg a rey jamono ji daal mooy ñàkk a tontu bi daal sonal na leen lool. Waaw, loolu moom waxoon naa leen ko. Wal kaasimiina al ghayza wal aafiina ani naas wallaahu yuhibbul muhsinin. Afu wa'fu anhum wastaghfir lahum, waaye nag wa saawirhum fil amr fa iza azamta, bul fàtte ne fa tawakkal ala Allah. Lu ko waral? Inna Allaha yuhibbul mutawakkiliin. Ndax dangaa war taxaw wala déet? Yàlla mu ne déedéet, xaaral ma temporiser la. Ñu ne ko Yàlla noo koy temporiser? Mu ne wa in yansurkumullahu falaa xaaliba lakum. Waaw, mu ne Yàlla lan mooy xalaba? Mu ne xamoo luy xalaba? Nga ne ko déedéet. Mu ne delluwaatal ci Alxuraan, wa inna jundanaa lahumul xaalibuun. Nga ne ko Yàlla yaa ngi may bëgg a jombal de. Mu ñëwaat, wallaahu xaalibu ala amrihi. Nga ne ko Yàlla xaw ma lool de. Xalaba, xalaba ci olof daal xam nga mooy lan? Mooy mbot. Xam nga am na mbot bu sedd, am na mbot boo xamante ne mbotu virij. Xam nga virij, maanaam kii moom buñ koy mbot moom mbot bi day ànd xëm bittarñe, mooy xalaba, bittarñe virij. Maanaam nga yenu nit ki rek jékki-jékki rek di seen yow asamaan, yow mi ko yenu woon. Loolu mooy mbot, moom mooy xalaba. Moo tax mbër yii nii wallaahu xaalibu ala amrihi baax na ci ñoom, wa inna jundanaa lahumul xaaliboon baax na ci ñoom. Kon xeetu xalaba yooyu nekk ci Alxuraan baax na ci ñoom. Nit ki boo ko takkee mu nekk sa soxna sax, bay na taa bay na xaalib wal maxluub la ñu wax. Bu fekkente ne dafa nekk ci biir xaalib, sa soxna bu nekkee ci xaalib mënoo koo not ci kaw suuf, sëy bi moo koy dominer. Boo nekkee ci xaalib, soxna si yaa koy not. Am na ñoo xam ne dañ naan non, sa waay dafa am faiblesse ci soxnaam. Du lool de, secret la de. Xaalib wal maxluub nag dégg guma nag gaa yi di ko waxtaane, sëriñ si dégg guma ñu koy waxtaane, waaye ma jàngal leen ko de. Xaalib wal maxluub lépp mu ngi delluwaat ci biir sallallahu ala Muhammad, ci code 9 bi la commencé, 1 ba 9. Taalib bu fekkente ne da nga ko diviser par 9 mu des 1, matlub nga diviser ko par 9 mu des 2, taalib moo gañe matlub. Maanaam 1 tey jii man maay taalib, yow yaay matlub. Exemple, su dee 1 laa dese ci sama séddale, yow ma diviser la nga dese 1, man maa gañe. Su ma desee 1 nga dese 2, yaa ma gañe. Su ma desee 1 nga dese 3, maa la gañe. Su ma desee 1 nga dese 4, yaa ma gañe. Su ma desee 1 nga dese 5, maa la gañe. Yow saa yu man fekkente ne man impair laa, man sama wàllu bopp, saa yoo diviser yow nga nekk pair rek gañe nga ma. Soo nekkee impair comme man, maa la gañe. Léegi comprendre nga ko léegi? Waaw kay, affaire bi noonu la demee. Loolu alxaalib wal maxluub, les pairs et les impairs, moom al mufridaat ak al muzawijaat, les M avec les aimés. Du comprendre li ma la wax baax. Loolu mooy phase yi nga xamante ne moom la jox les phases avec les neutres.
Ça ne veut pas dire que les phases sur les phases, les neutres sur les neutres. Non, non, dañu ne phase phase la, neutre neutre la, pour courant mën a génn. Il fallait nga boole ko. Moo tax ñu ne al xaalib wal maghlub. Léegi nag bu fekkente ne ñaar yëpp xaalib lañu wala ñaar yëpp maghlub lañu, foofu nag énergie bi dañ koy séddoo, mais kenn du ko mën a yóbbu. Mais il fallait am ku nekk plus ci ñoom ñaar, am ku nekk moyenne. Moom loolu par la force la. Sëy boo gis par la force la. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kooku loolu moom rek laay jàngale ci xaalib wal maxlub. Des na yeneen nag, buñ demaatee ci kanam tuuti dinaa leen jàngal ci li ñuy wax ci ilmu nujum, 10 burju yi ñuy wax ak ñaar. Am na lu ko ëpp, mais 10 burju yi ak ñaar, seen temps ak seen heure, yan ñoo ci taxaw taxawaayu góor, yan ñoo ci taxaw taxawaayu jigéen, yan ñoo ci taxaw taxawaayu maanaam masculin wala féminin, xeet yu mel noonu. Dégg nga, yooyu dafa ci bëri ay façon. Da ngay gis góor goo xamante ne moom ci yàlla boppam planète bi mu nekk li muy émerger, émerger wu jigéen lay émerger. Moo tax toujours boo xoolee finition day am jeexitu jigéen bu ne ci moom. Am ñoo xam ne planète bi ñu nekk ñoom ay góor lañu, mais seen planète li muy émerger jigéen lay émerger, ba nga xamante ne jigéen ñooy gën a bëri ci ñoom ay soppe, góor ñi dañ leen di war à chaque moment. Am góor ñoo xamante ne jigéen ñoo xamante ne le contraire daf ci am comme ñooñu. Loolu moom gis ngeen ni mu feese ci dëkk bi, ah. Mais lu tax gars yi mënuñu xam loolu, lu ko waral? Loolu ci planète bi la ne. Yooyu il faut nga découvrir ko ni su ko defee nit ki boo koy seetal nga expliquer ko. Man nag bu leen dimbali leen ma rek, bu leen ma fi woo naan ma ay seetal maa yi ngeen xamul, damaa sonn. Man sama seet dafa seer. Man moom ku bëgg ma wax la sa planète, wax la li ngay émerger yépp, ñaata at ngay dund, boo bëggee kañ ngay dee, lan moo lay rey, dégg nga, ba ci bàgg bi nga jaaro bi nga xamante ne xolal moo yor sa protection, moo yor sa ouverture, moo yor sa adduna. Boo ko bëggee liggéey noo koy liggéeyee, bu dee jaaro ba ca la bokk. Man nag mën naa la ko defaral, mën naa la ko bañ a defaral. Bu fekkente ne loolu lépp da nga ko bëgg a xam ak sa sarax yi yëpp, danga may fay 50 000 ma jël sama temps, wala nga fay ma 100 000 ma jël sama temps, expliquer la ko détail par détail, mu jeex, ma jox la sa résultat. Bu dee jaara bi da cee bokk nag, 200 000 francs nga may fay, ma expliquer la. Bu dee jaara bi niñ ko war a bindee yëpp, ma bi envoyé la ko WhatsApp, nga dem ñu defaral la sa jaaro. Couleur ba ci couleur yére bi nga xam ne boo ko solee da ngay am xaalis, ak couleur yére bi nga xam ne boo ko solee da ngay tëju, mën naa la koo jàngal. Man jàngalee gu ma dara, xamoo leen loolu. Yow da ngaa yaakaar ne yére bu la neex rek sol. Ah, léegi sëñ bi loolu yomb na de. Comme couleur bii Sëñ Ibra sol nii, bu bula bii nii, xanaa xamoon ne yére bu bula boo ko solee ak sang bii nii, yére bu bula boo ko solee, xanaa xamoon ne ku lay liggéey du la jàpp. Xamoo woon loolu? Ah, yére bu noir boo ko fanaanoo buñ lay liggéey di la jàpp. Xamoo woon loolu? Jant bi tàngoor bii nii, solal yére bu ñuul génn, day xëcc tàngoor. Loolu d'accord nga ci? Ah waaw, kii jarul kenn deng kenn deng, li mu wax dafa leer. D'accord nga ne yére bu weex day dàq tàngoor, d'accord nga loolu? Waaw, kon loolu war laa mën a jàngal. Ndekete couleur yi am na yeneen yu ci nekk. Couleur xam naa ci lu baree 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 baree. Dama ne man li ma war a jàngale laay jàngale. Li nekk sama bopp bii bu waree génn rek dafay génn, bu warata génn même bu ma ko jéemee fàttaliku du ma ko mën. Man du ma bind bind toog di liir damay juum, mënuma loolu. Man damay toog concentré wu, sama jëmm ji yëpp nekk xam-xam may sotteeku, man loolu laa xam. Kon loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp koo xamante ne dangaa jàpp ne sa soxna dafay moy Yàlla, am na ñu ko foog. Naa ko bàyyi sax. Am na ay baat yoo xamante ne xanaa xamoo ne boo ko waxee sa soxna buy nelaw nii nga wax ko nii, wala am noo xam ne boo ko defee nii, gis nga bu tëddee nelaw, lu bon lu mu mës a def ci sa ginnaaw da koy répété, day wax, day comme genre gént lay nekk, da koy wax, day nettali rek. Yow da ngay toog nii rek muy wax rek, ay yow diw bàyyil sama sër bi, ay yow di nii diw naa diw na le. Waaye xam nga loolu te wuññi secret la, dafa xaw a dangereux. Li ma xam moo bari.
Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, na ngeen moytandiku bu baax. Jigéen góor ñi nga xam ne nag dañoo gaaw a dem ci soxna jàmbur yi. Nguri bi gaa yi doon waxtaane jaa coow li mel ne tuq sa bënn saañ ba réer. Man dama leen ree rek. Nguri buñ dajalewul sëriñ sépp ñu toog, kenn ku ci nekk bindal sa carnet li nga xam ci nguri. Man su ma ñëwee du ma bind, dinañ wax ba jeexal te bu ma tàmbalee ñu bindaat, commencé bind ci seen carnet ñoom. Nguri li ma ci xam bari na de. Nguri, est-ce que xam nga ne nguri, première xeetu nguri xam-xamu séeréer la? Mosoon ngeen xam loolu? Séeréer yi li ñu xam ci nguri hi yow, nguri dafa garaaw de. Pël bëriwu ci noonu, mais séeréer moom Yàlla da koo may ci nguri ba nga xamante ne ñoom liñ ci xam dafa bari. Moo tax magu séeréer yu bari lu bari jàngaluñ ko kenn. Nguri dafay dindi cat, lépp lay def. Léegi demal nga wut néegu nguri. Xam nga garab gu wéttu, garab gu wéttu, garab goo xamante ne benn garab jegewu bu wéttu, wala garab bu ne ci armeel nga xam ne dara wiiruwu ci moom, wala nga dem ci miiru armeel fekk lu jafe la nag, fekk fa nguri bu fa tabax, nguri bu fa tabax, nga dindee ko acier. Xam nga acier, boo ñëwee nga boole ko graisse mbët, lakk ñàppantaan, boole ko ci, def ko mu nekk lu tuuti, nga jël acier bi def ko ci biir. Ñaari xaj bu ñu àndee ba pare, seen ñaari tànk yi féete ginnaaw, xam nga dañuy cangalante. Xam nga bële ndox mi laa leen waxoon bi, boo leen dàqee seen ñaari tànk yi, kenn ku nekk tànkam fi mu ko def, xam nga ñeent la yi ci ginnaaw, nga coppate fii, coppate fii, coppate fii, du ñeent, nga wis ko ci, nga jël tuuti nga diw ko sa bopp awra, jaxasoo ko sa soxna. Te xam naa dañ ne am na sëñ ñoo xam ne dañ ne sëñ bi li waroo koon wax. Bis boo ko defee par na nga ko wax sa soxna, danga ko ne def naa loo xamante ne keneen kurul man bu ànd ak yow day càng. Li ma la xëy du deñ went koy gis bokk ci essayé defal. Bu dee waa ji nga xam ne dafa am gel nag di sob soblu, moom bu ko defee moom day càng foofu ci sensé lay càng, moom du génn. Yow mi ko def bis booy dof doflu ba naan def naa ko sama soxna, léegi nag lii t'es libre yow pour yow dangaa war dem defi ji ko, demal yow booy dem di ko def feneen di càng. Moom koy ko góor bu ko def jabar ji càng, jëkkër càng. Loolu am na ci yeneen dëkk yi sax, du Sénégal fii nag, mais dama koy gis ci internet par exemple. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Mais de tout court rek moom néegu nguri bi rek boo ko jëlee nga boole ko diw rek, diw ko sa bopp awra, jeex na, sa soxna du mën a mooy Yàlla. Boo ko jëlee boole ko gërë su mbët, ndax gërë su mbët daf koy def. Gërë su mbët bi non seulement mooy Yàlla bi, mais dafay yokk bànneexu sëy. Léegi nag am na ñoo xam ne dañ ne du ñu yëg bànneex. Xam naa dañ ne sëñ bi tey xanaa moom ci affaire bànneex la dugg. Waaw, affaire bànneex laa dugg kay. Da nga wut sekk bu weex tàll, yow jigéen ji wala góor gi, séq bu weex tàll ngay wut, ñu rey ko, yuur gi moom ngay génnee, wut lem piir ak gëree su mbët ak fett fettu jiit ak néegu nguri nga boole ko ak tuuti meewu bëy nga mélangé ko ba mu nekk pat bu ndaw. Billaahi wallaahi wataalaahi wal kitaabillaahi, bu dee néeg bi yokkoo leen fa musique bu soxla su dul yuux ba ñu ne kii lu xew ci kër gi, ma xam ne man sant ma jóg. Ku góor ki dina yuuxu, ku jigéen ki dina yuuxu. Émotion bi ci seen diggu bopp bi lay jógee, cérémonie lay jur. Scientifiquement dama lay wax loo xamante ne maanaam dafa am yuy créer dara. Ma dolli la ci beneen, boo bañee sax sa soxna dina wan ginnaaw di moy, boo àndee ak moom ba pare li nga xamante ne moo jóge ci yow, danga ciy laal tuuti sa loxo nii ci nàmpatalam moom, nga raay ko fa tuuti mu tooy nga bàyyi ko. C'est fini. Amul góor goo xamante ne mënatuñu ci moom dara, jeex na.
Yooyu kon naa ko dagg foofu. Yéen góor ñi bëgg ngeen lu yomb lool. Waaw, jigéen ñi waxuñu, yéen rek, yéen a fi nekk di wax. Ah, kon loolu ñu bàyyi ko xel. Kon yàlla nañu Yàlla dolli sutura, defal ñu tawféex, shahadata daarayni, mucc ak mos. Bi may mujjee wax nag mooy sarax bi. Dama ne sarax bii ma lay wax, képp ku ko ci deful, boo dee yaa rey sa bopp. Bu sa mbokk dee moo rey boppam, bu sa papa dee moo rey boppam, bu sa yaay dee moo rey boppam, bu sa xarit dee moo rey boppam. Bu fi dëj yi bëree, yéen a rey seen bopp. Képp ku ko defut, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Ñetti mbuusu galaas ngay génnee, sarax ko suuf, soit nga teg ko ci suuf wala nga teg ko ci taatu garab, foo ko mën a teg baax na. Ngeen togg ceebu yàpp ganaar, ngeen def ko fii ba balaa 2024 laa la wax. Képp ku ko ci mën benn yoon, ñaari, ñetti yoon, na nga ko def. Bu ñu ko defut, bu ñu ko defut, wax naa leen ko bis ni que tey, bakkan yee ngi ci xottu gerte. Nit ñi dinañu dee comme ay weñ. C'est clair, leer na, dugg na ci bopp nit ñi. Bu ma kenn woo naan ma sëñ bii nii naa nële, li may wax, wax naa leen ko. Bugguma leen a xam, buggoo leen maa xam. Def leen li ma leen wax, doy na sëkk. Bu ma kenn woo di ma sonal. Jërë ngeen jëf.